Suñ bëgg-bëgg mooy depuis affaire bi bu amee ba léegi ñu ngi fi tëju, te tamit dëkkuñu fi. Ci garage bi la ñuy fanaan, fi la ñuy yendu. Dem nañ ba luñ lekk nag ak luñ naan amatuñ ko, te tamit boroomi njaboot lañ. Suñu njaboot xamuñu lu ñuy dunde. Chaque jour ñu ngi ñuy woo téléphone, te weeru koor la ñu nekk. Ñibbi daal lañ bëgg ci suñu wetu njaboot, jege ji leen, ndax garage bi guddi fii la ñuy fanaan, fi la ñuy yendu, amuñu fenn fu ñu jëm. Kenn tibbuluy bool indil ñu. Du préfet fi ñëw, du gouverneur fi ñëw, du maire fi ñëw, amul kenn ku fi ñëw nemmiku ñu, te ay citoyen lañ nekk ci dëkk bi. Li ñu fi indi nag, ay client lañ fi indi woon, far affaire bi tëj ñu fi, mënatuñoo dem. Fu ne dugg nañ fa, ñu mujj toog. Dañoo dem ba amatuñ fu ñu jëm, ñu ne nañ grève de faim bu subaak jàmm, dootuñu lekk, dootuñu naan, ndax ñu bàyyi ñu xel. Joxuñu nu ndàmpaay, xalaatuñ ñu, defaluñu dara, te ci dëkk bi ay citoyen lañ, ay sénégalais lañ. Waaw, yoratuñ benn dërëm, mbuusum ndox mun jënd sax di ko naan amatuñ ko. Fi mu ne nii bu dog jotee dañuy naan ku ne ndox dem tëdd sa biir oto. Léeg-léeg homme de tenue fekk ñuy féexlu, ñu ne ñu dugg leen seen biir oto tëju, te oto du kër. Liggéey rek moo ñu fi indi. Waaw, li ñu fi tee nag mën naa tee ku nekk fenn, waaye nañ ñu bàyyi xel te xam ne nekkuñu ci kër, ci garage lañ nekk, te garage moom kenn dëkku fi, dañuy ñëw di dem. Kon ñëw nañ am lu ñu fi tee, kon nan ñu bàyyi xel. Buñ ñu mën rek may ay këyit ñu ñibbi suñuy njaboot, ah, nan ñu dimbalee ci lu ñuy lekk ka naan ba keroog affaire yi jeex. Waaye ñu ñuy seetaan, kenn waxul ci ñun, du autorité dëkk bi, du kenn. Te ñee nga dëkk Ndar, ñee nga dëkk Thiès, ñee nga dëkk Louga, ah, ñii ña nga dëkk fu nekk, Touba fu ne ña nga fa dëkk. Léegi état waxul ci ñun dara. Fi la ñuy tëdd di yendu di xëy, xamuñu luñ lekk, gisuñu ku ñu jaay. Bu timis jotee ñun doo ngay des ci garage bi. Ñun daal ñibbi la ñu bëgg, wala bu subaa gars yi grève de faim lañ jëm ba keroog état di wax ci ñun. Léegi nag kuy faj feebar, boo gisee néew yóbbu ko suul ko. Léegi nag nan ñu dimbali, bàyyi ñu ñibbi suñu njaboot, wala ñu yéen ñu ay xaalis yu ñuy lekk ka naane, wala ñu ñuy toggal fii, ñu tëju ci garage bi nag ba keroog mbir mi jeex. Waaye nag duñ ñu bàyyi fii seetaan ñu. Kon léegi nag ñun grève de faim ci leen jëm, bu subaak jàmm lañ koy tàmbali. Kenn dootul lekk, kenn dootul naan. Léegi dañu faj feebar, ñu jëli néew. Aly Ngouille Ndiaye ci boppam dane du may kay safoor ya nekk, suñu mbokk safoor transport ya nekk Fuuta, dëkk Linguère ak Daara Jolof, ñëpp jox nañ leen ay kayit ñu ñibbi, ku nekk fa nga dëkk mu wutal leen oto ñu yóbbu leen. Ñun ñu nekk fii nag ñu bàyyi ñu fi. Safoor ya nekk Fuuta, dëkk Linguère ak Daara Jolof, ñun jot nañ ci loolu ci ñoom, ñu ne ñu ñoom ñibbi nañ, te moo leen wutal ay kayit ñu ñibbi. Léegi ñun ñu bàyyi ñu fii, te fan dëkk dafa sori ñee nga.